Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Waaw koy, asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp saa su ne. Li ngeen jàkkaarlool mooy Serigne Cheikh Samb ak ay soppeem. Ma yëgal mboolem soppe yi ak am di jàmm yi bis bi nga xamante nii dañ koy defal Serigne Cheikh Samb Zikrullah, di sargal Serigne Cheikh Samb Zikrullah, liggéey bu am solo bi mu liggéey ci Touba Ndiané, muy boole ndaw ñi di bégal mag ñi, muy doon àjjuma le 28 ñu ciy sargal Serigne Cheikh Samb Zikrullah. Mu mel ni na ko ñëpp waaj. Bis bi nag dañ koo tippe ñu am solo, muy Serigne Xaadim Diané moom Serigne Daam Diané, waaye Serigne Modou Ndiaye muy bal Xaddim ci gindi ndaw ñi. Bis bi nag kon man Gueuweul Noble maa ngi ko yëwal mboolem soppet Gueuweul Noble rek, di ko bàyyiloo xel. Le 28 bi di jëm lay doon, ñu fas yéene sargal Serigne Cheikh Samb, ànd ko ak waa Daare Nooru Daare ni, waaye ànd ko ak soppee Gueuweul Noble TV yi nga xamante ni ñooy groupe WhatsApp bi nga xam ne dañuy jóg ngir jàppale Mass Faye Gueuweul Noble. Te ñun lu am rek Serigne Cheikh Samb la, nun mel Serigne Cheikh Samb la, lu am Serigne Cheikh Samb la. Kon daal ni ko ñëpp waaj, ajjuma lay doon ci Touba Ndiané, bu ko kenn tardé.